Ni gouvernement bu bees bi commencé mu di jàpp yóbbu ci kaso, bu ko bàyyiwul day daanaka def ay homme fort yoo xam ne ni prison la ñuy jógee, te bu ñu ñëwee mën nañoo chambouler li nga xam ne ni moo di champ politique bi.
Waaw, mais xam nga, ça c'est du Alioune Tine. C'est du Alioune Tine.
C'est du Alioune Tine.
Waaw, parce que nag lu tax man la c'est du Alioune Tine mooy ba ñuy laaj à ce que Alioune Tine la mu daan wax sa jamono mu ko daan wax, je pense que ni bu ko doon wax boobu ba léegi heure bi duñu agsi fii.
Ah bon?
Ah oui, waaw, ça aussi il faut le dire. Mais bii mooy premier jàpp bii du premier jàpp. Commencé na bu yàgg. Ñi ngi soog a enfreindre les droits de l'homme de quelque les droits de quelqu'un.
Ah, mais pour le cas Abdou Nguer aussi.
Waaw, mais xaar rek, non, xaar rek, non, ça c'était pas la posture de ces gens là à l'époque. Xam nga lu ñu doon def? Laaj ma à l'époque ay Alioune Tine ak ay ñoom Seydi Gassama, lu ñu daan def?
Lu ñu daan def?
Dañ daan jàppale ñi nga xam ne dañ daan nekk dans le cadre de l'opposition. Fu ñu woote ñu ñëw fa taxaw. Da nga gis kenn ñu si ñoom si manifestation opposition wala lu ñu woote, da nga ko gis ndaag gis nga, il faut pas ñu ñuy nax ak ay des postes. Postes yooyu du dara. Xam nga, pour nga wane ni da ngay xeexal démocratie, bu ñu wootee pour xeexal démocratie, ne serait-ce que mobilisation lu mu ndaw ndaw ndaw, yow ñoom nañ ko daan defalee Pastef. Lan moo tax duñ dem bu opposition bi wootee? Da nga fa gis Alioune Tine? Da nga gis kenn koo xam ne mi ngi xeex actuellement ak ce régime là, Alioune Tine teew sa manifestation, jox la jox dooleel la, wala appuyer la, wala dimbale la, wala indi fa organisation, wala communiquer, jàppale la si pro kii pour nit ñi yëg ko? Amul kenn ko Alioune Tine soutenir, amul kenn ko Seydi Gassama soutenir. Mais nag dafa am loo xam ne il faut ñu bind. Xam nga lu tax? Parce que bu ñu bindul nekk complice, moo tax ñuy noonu. Loolu kese la. Ils veulent mais se soustraire en tant que Alioune Tine, mais jàppale wuñu nit ñi nga xam ne ñi ngi taxaw tey di jàkkaarloog le régime. Ñaata organisation yi ba ñuy def fii marche fii pour homosexuel, ana Alioune Tine fu mu nekkoon? Marche travailleur RTS yi, Alioune Tine fu mu nekkoon? Ñaata yoon nga leen couvrir yéen waa les Boubacar Fall yi? Ñaata yoon? Ñaata yoon lañu jooy fii 30 000 Sénégalais renvoyés? Alioune Tine boobu fu mu nekk? Seydi Gassama boobu fu mu nekk? Def si Ma ne yaa kii ndax bul defar, dama ne.
Mais est-ce que ne ko da ngeen xeeb? yi nga xam ne Non, mais defaruma Am laa lay wax.
ndax xaar rek. Waaw.
Alioune Tine ci kaaw licencié def na ab poste.
Li
Xam nga ndax
jot na quand même état bi yóbbuwaat leen seen ay place.
Génnal ci affaire poste, poste du dara ndax poste non ndax.
Ndax daan def ay poste aussi, poste yoo xam ne dañ koy jël.
Ndax yow gisoo fii organisation waa Pastef fii, gisoo fii Alioune Tine ci kanam? Sa diggante Yàlla, gisoo Alioune Tine ci kanam? Lonkoo gaay ñu lonkonte, gisoo ko? Lan moo tax Alioune Tine Waaw, gisuloo ko?
ci jamonoy Macky Sall? Wax kay nekkoon.
Seydi Gassama, gisuloo ko?
Mais est-ce que.
Non, dañuy waxtaan, damay wax.
Gis nañ ko.
Waaw, léegi lan mooy expliquer? Ñee nga leen doon jàppale di génn ci mbedd mi, ñii nga leen di jàppale def ay poste toog sa kër. Xam nga loolu lu koy expliquer? C'est parce que tout simplement li nga lii am en réalité, yow da nga ko cautionné, bañuloo ko. Parce que oui, parce que boo ko xeexoon la nga ko doon xeexee, duñ jàpp tey Moustapha Diakhaté, parce que lu mu gàtt gàtt, seen voix am na fu mu yegg, seen image am na fu mu yegg. On a vu ay Seydou Gassama ak ay Alioune Tine mais def le tour du monde di dénoncer lu Macky Sall doon def. Lan moo tax tey def ñu le tour du monde di dénoncer ni Ousmane Xoolal, Ousmane Sonko taxaw ne damay effacer nit ñi. Effacer mën na signifier rey. Da nga dégg Alioune Tine condamné moo effacé? Xanaa tey lañu mën a condamné moo guignafié. Alioune si Ousmane Sonko taxaw ne damay effacer ay nit, procureur waroon na autosaisir, woo Ousmane Sonko nekk lan nga dégg, qu'est-ce que tu entends du mot effacé?
Donc da nga jàpp
Man effacé dama jàpp ni mooy dama lay rey. Man loolu laa jàpp.
Seen taxawaay amul njëriñ.
Kii bu ma nekk woon dama lay effacé mooy bu ko leeree ne bu génnee lu ko dal ci mbedd bi man la.
Koy effacé.
Non, ça kii bu ma nekk woon léegi dama effacé. Xelam fi mu njëkk dem mooy dama ko bëgg rey.
Baadu.
Waa léegi nit wax ko ci réew. Société civile waxul, Seydi Gassama waxul, Aliou Cissé Aliou, lan lay tekki? Mooy maanaam ñoom dañuy choisir seen ay combats. Te une vraie société civile ne choisit pas ses combats, elle est dans tous les combats.
Djibril, ndax itam teelul woon par rapport ak yi nga xamante ni wax na, parce que nag bon, ñoom aussi dañuy soog a ñëw, daanaka at ak lu teg kese lañ fi amagul, te xëy na am na yu bëri yoo xamante ni ñu ngi koy xaaraat fii ak 4 ans. Est-ce que nekkul itam temps de grâce moom lañ leen doon may? Ak aussi temps dafa am si loo gis, maanaam loo gis rek dafa am anam boo xamante ni xëy na moom lañ koy xeexee. Est-ce que yegg nañ si jamono ji nga xamante ni Macky Sall moo fi nekkoon, si wàllum libertinage bi nga xamante ni xëy na ñu ngi ko doon xañ ñu bëri? Est-ce que foofu lañ yegg tey jii nii ba tax na nga jàpp ne position bi ñu amoon du temps de Macky Sall, instant bii nii amuñ ko si Bassirou Diomaye?
Première arrestation yi bu Bah Diakhaté la woon. Première arrestation.
Bah Diakhaté yi.
Ñaata mois la woon du régime? Matul sax 3 mois. Daanaka si lañ jàpp Bah Diakhaté.
Délit bi ñu ko jàppee, bañ demee tribunal, ku ne xam na ni dans un procès normal Bah Diakhaté da doon ñibbi. Parce que procès du dara, indi say preuve la. Bah Diakhaté daa ñëw indi preuve teg ci table ji, ñu ne que malgré les preuves de yaa ko war a génne, dugal ko ci kaso bi. Loolu rek atteinte aux droits humains la, parce que nit bu indee preuve teg, kenn waratu dugg kaso. Parce que la justice, xam nga luy liggéeyam? Wër dëgg. Au contraire, justice ki indi dëgg da koy protéger. Ailleurs Bah Diakhaté du woon mës a dugg kaso, parce que dafa indi kayit boo xam dafa leeral Sénégalais lu ñu xamul woon. Te ñu jiiñ nit ne que da nga amoon benn kër boo jaay. Bah Diakhaté indi kayit yi wane ni effectivement loolu am na. Ñu ne Bah Diakhaté, malgré sa kayit yi, da ngay dem kaso.
Waaw, mais parce que loi bi dafa am nu mu bindoo, ndaxte recel de document loolu dafa am, mais aussi ay documents yoo xamante ne ni xëy na waroo si woon a mën a
Non, du recel de Jàmbaar. Loolu du recel de document. Parce que acte kayitu kër. Boo demoon impôt domaine fii, xool benn kër bu la neex, nga dem laajte droit réel kër gi, dañ la koy génneewal jox la ko. Maanaam wax la kan moom moom kër gi. Loolu du recel de document. Information la. Ñun dañu war a xam.
Oui.
Diomaye Faye moo toog ne damay protéger ñi nga naan ay ñuy tuddee ay lanceur d'alerte. Gisoo fii waa Pastef yoroon seen ay caméra di wër ci koñ, di photo ay kër jàmm ak di ko filmer naan kër gi diwa ko moom. Loolu lan la?
Wër di caméra.
Loolu lan la?
Loolu yëpp am na fi.
Kon ne am nañ jot.
C'est que nag yéen da nga nekk ay journaliste sax, xam leen da dëkk bi.
Mais xam nañ ne ci dëkk bi.
Non, mais nag attention,
Mais xam nañ opposition bi dañuy jël yëpp.
C'est
Boo nee wër ci koñ yi yor seen ay caméra.
Manipulation.
Samba jëm gis mu
Non, mais ñaari photo, ñetti photo lañ fi gis, ñaari photo, ñetti photo.
Xam nga
Nekkul di wër ci koñ yi di génne ay caméra.
Xam nga ñun journaliste, ñun parfois li tax duñ mën a avouer yenn yi, y a trop de manipulation si régime bi comme si aussi si pouvoir bi.
Non, mais pour le cas ci photo yi daal, ñaari photo la fi
Voilà. Dañuy gis
Yéen gis ngeen Gis ngeen ay nit nekk ci ay koñ di filmer ay kër naan kër gi këru ay këru sàcc la, diwa ko moom ak moom.
ñaari photo immeuble.
Gis ngeen ko wala gis ngeen ko?
Man gis.
Am na wala amul? Am na fi, non?
Bien sûr.
Te ñooñu xam ngeen leen, non? Lan moo tax procureur jàpp leen? Parce que moo tax Diomaye Faye moo ne dafa am ay lanceurs d'alerte, désormais dañ leen di protéger.
Mais
Képp ku yaakaar ni lii képp xaar rek, képp ku yaakaar ni diw gi li mu yor alal la goo xam ne alal gu leerul la, na ko génne, justice xam ko. Loolu la Bah Diakhaté def.
Léegi na waaw.
Waaye nag ku nekk nag lanceur d'alerte bi, attention, boo nekkee lanceur d'alerte parti au pouvoir, sa lanceur d'alerte dañ koy valider, mais boo nekkee lanceur d'alerte nekk à l'opposition, day nekk diffusion de fausses nouvelles wala mu nekk recel de document. Lii laa lay jéem a expliquer.
Mais loolu
Maanaam même logique bi la. Lu tax ñu war a wane alal waa opposition bi kese? Lu tax du ñu waree alal waa Pastef? Ah déet, lan moo tax ñu war a wane alalu Farba Ngom te du ñu waree fa alalu Ousmane Sonko? Lu tax? Xanaa alal du alal rek.
Ah kay.
Lan moo tax ñu war a wane alalu Macky Sall te du ñu wane alalu Diomaye Faye? Lu tax? Nañu yéegee niveau d'analyse bi tuuti. Nga xam ni kon quelque part dëgg taxu leen jóg, déedéet, dañuy rëbb. Ku dëgg tax a jóg, même bu dalee sa kaw, da ngay nangu ni lii dëgg la. Dañuy rëbb, kuy rëbb ak kuy wër dëgg bokkul. Ñoom dañuy wër koo xam ni maanaam def na erreur si li nga, mais yow ñun ñuy toog fii rek. Yow boo toogee fii def interview di wax, mais sa waay sa wax yépp ñu ngi xool benn point bu la ci daaneel. Loolu rek la ñuy wër. Suba ba ngoon ñun ñëpp ku ci nekk kuy wax, man ñaata retour laa am, ay déclaration yu ma def, ñu ne ma tey seetaan nañ la bureau nangam, xool nañu ba xam yow li nga wax nii tey mën nañu stop wala mënuñu stop. Man ni ñaata yoon laa ko am? Nit wax ma ko.
Ah bon.
Mais oui, ñaata yoon laa toog Nit woo na ma ba tàyyi ne ma keroog def nga conférence de presse wala def nga lii ak lii, wax nga benn wax boo xam toog nañu journée ñoom di ko xool ba xam mën nañ la woo wala mën ñu la woo.
Si fan la bokk?
Nit wax na ma ko.
Fan la bokk?
Mais Aussi na ngeen def attention.
Pouvoir.
Non, c'est une personne neutre. Non, dama lay wax.
Yi nga xam ne ni yéen koy yëkkati surtout ci penc mi.
Non. Kii Ndaak ñun li ñuy wax, waxaguñu loo xam ne amul preuve. Xam nga fii kan ma foxta amul preuve?
Kan?
Ñoom.
Ñoom ñan?
Ñoom Pastef kese ñoo fi wax lu amul preuve.
Lu ñu wax?
Dama la si jox bi gën a récent, bi nga xam ne moo gën a jege.
Mooy ban?
Compte doomu aadama, nit, tur ak sant buñ ne Macky Sall moo ko moom, bindal ko fa 1000 milliards. Ana compte bi? Ku ko waxoon tey ci Ousmane Sonko, procureur autosaisir.